أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tey suñu bind 40keelu bind ak juróom-ñaar ci firib téere Laxdari, ñu tolloon su sunnay julli, fi borom téere bi di waxe, Yàlla na ko Yàlla yërëm: wa sunanuha alliqaamatu wa suuratu allati ba'da alfatixati walqiyaamu laha wa sirru fi ma yusarru fiihi waljahru fi ma yujharu fiihi. Wa sunanuha alliqaamatu wa suuratu allati ba'da alfatixati walqiyaamu laha wa sirru fi ma yusarru fiihi waljahru fi ma yujharu fiihi. Mu ni wa sunanuha, ay sunnaam, alliqaamatu mooy liqaam, wa suuratu allati ak saar bi nga xamante ni ba'da alfatixa nekk na ci ginnaaw fatixa, wal qiyaamu laha ak taxawaayu saar bi, wa sirru ak yaru, fi ma yusarru fiihi ci lu ñuy yaru, wa jahru ak biral, fi ma yujharu fiihi ci ñu biral. Sunnay julli. Sunna buñ ko waxee ci julli, moom ay jëf la ak ay wax yoo xamante ni nit ki daf ko war a def ci biir julli. Su ko deful, daf koy war mu daat koy jàngee sujjóot, te bu ko jàngeewul sujjóot, julleem du baax. Sunna yooyu dafa séddalikoo ci ñaari xaaj: sunna bu tar ak sunna bu oyof. Sunna bu tar bi, benn boo ci bàyyi danga koy sujjóot, danga koy sujjóot xabla salaam. Sunna bu tar boo ci bàyyee ñett mooy tax nga sujjóot xabla salaam. Kon dafa war ci nit ku nekk ak képp kuy julli mu faxee xàmmee sunna yi ci biir julli, ndax mu xam lan la war a sujjóot ak lu mu warta sujjóot. Kon loolu moo tax yow mi may déglu, yow mi nga xam ne yow yaay jàng, fexeel ba xàmmee sujjóot sunna yi comme ni ngay xàmmee farata yi, nga xàmmee ko baax sa julli, ndax day am solo lool sa julli nga xam ko. Loo bëgg a xam, boo ci sëggee topp ko, bu yàggee dinga ko xam. Kon nag kon yow tamit defal noonu, ndax nga xam lu baree bari ci sa diine, dina am solo. Sunna yi bi ci njëkk moom mooy liqaam. Liqaam nag buñ ko waxee, ay baat la yoo xamante ni danga koy wax yow mi nga xamante ni yow yaa bëgg a julli. Baat yooyu soo ko waxee ba pare soo ko julli. Dégg baat yooyu moom mooy nan? Moom mooy nii, baat yi nii la demee: Allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaaxi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allahu. Loolu mooy baat yooyu, moom mooy liqaam. Moom ngay wax ba pare soo ko julli. Moom liqaam nag ci sunnay julli la bokk, sunna la ci julli. Ku nekk bala ngay julli danga ko war a def. Soo ko deful nag, soo ko deful noonu dangay jéggalu Yàlla. Dégg nga? Moom liqaam bokk na ci ba léegi tamit loo xamante ni danga ko war a sàmmante ci liqaam, moom mooy liqaam ak julli dañoo war a jokkaloo, daa war a jokkaloo julli. Doo liqaam toog di wax wala di waxtaan, def loo neex, boor bu la neex nga soo kàbbar julli. Déedéet, liqaam moom boo ko defee da ngay julli. Su fekkee nag distance bi fi nga liqaamee ak fi nga jullee sorantewul, dara nekku ci. Waaye bu xawee gudd rek, bu xaw a yàgg rek, xamal soobaa da ngay baamtuwaat liqaam bi ba pare soo kàbbar julli. Dégg loolu mooy liqaam. Ñaareelu sunna bi moom mooy saar bi ngay jàng ginnaaw fatiha. Boo jàngee fatiha ba pare nga jàng saar, kooku sunna la. Mën naa nekk saar bu mat sëkk, mën naa nekk tamit ay aaya. Même boo jàngee ay aaya rek ba léegi, lenn ci ay aaya ba léegi baax na, ñaari aaya, ñetti aaya ba léegi baax na. En tout cas na nga jàng dara ci Alxuraan après boo jàngee fatiha ba pare. Dégg nga?
Kon boo jàngee Faatiha ba pare, boo jàng Faatiha nag dangay taxaw. Taxaw bi ngay taxaw di jàng Faatiha, taxaw boobu noonu sunna la, dégg nga? Kon taxaw boobu dafa war, dégg nga? Comme Faatiha sunna la ci yow, taxawaayu Faatiha tamit sunna la ci yow, ndax Faatiha koy jàng astafurlah. Kon saar sunna la ci yow, taxawaayu saar tamit sunna la, koy jàng saar tamit dangay taxaw daa koy jàng. Wa sirru ak yalu. Ñeenteelu sunna bi moom mooy yalu. Yalu buñ ko waxee moom mooy nga wàcce sa baat, dégg nga? Yalu nag moom mu ngi amee ci tisbaar ak tàkkusaan ak tamit ñaari rakkaa yu mujj ci timis ak gee, ñaari rakkaa yu mujj ci timis ak ci gee, loolu la ñuy yalu. Yalu nag, yalu bi gën a kawe mooy nga jàng jàng boo xamante yaa ngi dégg sa bopp, waaye yalu bi gën a suufe mooy jàng boo xamante ni sa làmmiñ rek moom mooy yëngatu, dégg. Kon yalu moom mooy wax ndànk ci julli. Ak biral tamit, ñeenteelu sun juróomeel bi kon moom mooy biral. Nga biral moom mooy ngay julli wax ci kaw, dégg nga? Dégg nga? Ju biral li ci gën a néew moom mooy ngay dégg sa bopp, ki dend ak yow tamit di la dégg, dégg nga? Li ci gën a foor nag mooy nga wax ba ñëpp di la dégg. Biral moom ci julli suba lay am ak ñaari rakkaa yi njëkk ci julli kii, ñaari rakkaa yi njëkk ci julli timis ak ci julli gee, dégg nga? Ñaari rakkaa yi njëkk ci julli timis ak julli gee moom ci lañuy biral ak julli suba. Mu ni moom biral dafa war kenn kuy julli ak imaam, dégg nga? Góor bu julli ak imaam. Bu dee jigéen moom biral moom mooy kem mu dégg, moom day jàng kem loo xamante moom jigéen moom dina mën a dégg boppam, waaye du biral ci kaw a kaw kaw dee. Jigéen du biral ci kaw julleem, moom da koy yalu comme loo xamante ni dina mën a dégg boppam, dégg nga? Mu ne wa sunanuha, ay sunnaam moom julli, al iqaamatu mooy liqaam, wa suuratu lati ak saar bi nga xamante ni baadal fatiha nekk na ci ginnaaw fatiha, wal qiyaamu laha ak taxawaayu saar ba, wa sirru ak yalu fii ma yusarru fiihi ci li ñuy yaru, wal jahru ak biral fii ma yujharu fiihi ci li ñuy biral. Kon ñu yem foofu ba beneen yoon, insha Allah rabbi.